حاجته وامنن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talab.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki Gambia, mbokki Sénégal ga ma dëkk, mbokki Jaamal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu bi nag alxalifa Serigne Cheikh Ahmad Tijani Cissé, xalifa Baye Dame Jaamal, ataala allahu baqaahu bi sixa wal aafiya wa naylil maram bi jaahihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu tamit site internet YouTube bi nga xam ne directeur ba moo di Mouhamadul Amin, di sunu mag. Ñu ngi koy fekk ba Touba Fall. Touba Fall mu ngi ca côté Ndofane. Ñu ngi koy ziar baax Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo di directeur site internet bi nga xam ne bi mu ko créé ba léegi mu ngi ko tuddee woon Baye Birame 2 TV. Waaye nag jamono di dox, macha Allah, Yàlla suñ borom mi dara taw di màggal site bi, di ko màggal, di ko màggal, te dara waraloon màggaay gi nag lu dul amut ci xàjj ak seen mboolem këru kilifa diine goo xam ne rek yittewoo na seen bii mu tasaare la say programme. Ba Yàlla def nag mu jël décision change ci ay mbir, incha Allahu taala. Bokk na ci mbir yooyu la nag mooy tur wam ko tuddee woon di Baye Birame 2 TV mi nga xam ne moo doon royukaayam ci wëy. Tur woowu la bëgg changé nag, def ko Al Ahmadiya TV. Kon bis ni ko tey, képp koo xam ne yaa ngi topp site internet Baye Birame 2 TV, bis ni ko tey changé nañ tur bi, def ko Al Ahmadiya TV. Al Ahmadiya mooy njabootug ak képp ko aju ci Serigne Ahmadou Cissé di Baye Dame Cissé Jaamal. Gannaaw bi loolu yëpp wooyee nag, tey ñu ngi ci 21 février 2025, di séentu événement boo xam ne ponk la ci islam, incha Allahu taala, di événement bu mag muy weeru koor. Ndax événement xew-xew mbégte lañ koy faral di tuddee, te weeru koor dafa nekk loo xam ne buñ xamoon dayoom konoon dañ koy tuddee événement bi gën a fort ci suñ événement yi. Weeru koor moom nag, suñ borom tabaaraka wa taala moo ko farataal ci jullit ñëpp. Képp kuy jullit, gannaaw mat nga mukallaf rek, xoor weer wi war na ci yow boo amul ngant. Képp kuy jullit, boo matee mukallaf te amoo ngant rek, xoor weer wi war na ci yow. Soo ko tasee daal, neel gone ci génn ak dof ak koo xam ne dafa am ngant. Gone moo ci génn ak ku amul xel ak ku am ngant. Te booy xool sax, ku amul xel ci ngante la dugg. Weeru koor dafa nekk weeru xaar suñu borom moo ko farataal, wax ko ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Suñ borom tabaraka wa taala moo wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, faratalees na ci yéen xoor weeru koor comme niñ ko farataalee woon ci ñu leen jiitu woon. Ndax lan? Na ngeen ragal Yàlla. Kon dañ digg ci aay boobu ne am na ñeneen ñu ñu jiitu woon balaa xeer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo xam ne suñ borom fartaloon na ci ñoom koor, ñu daan woor. Xanaa nañ ko daan wooree ak ñun moo bokkul. Léegi nag biñ ko farataalee ci ñun, Daf ne kutiba alaykum siyam. Xam nga kataba bu fekkee ala moo ca topp, maanaam bu jalgatee ka ala, baatab fardu lay firi, bi maanaa furida alaykum siyam. Waaye itam laallakum tattaqun la wax. Kon ndeke bu ñu bëggee am taqwallah, koor bokk na ci sabab yi gën a màgg te gaaw ci yu ñu ko mën a may. Te bu ñu fàtte Alquran nee na wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. Wut leen yóbbalug yowmal qiyaam, waaye da nga xam ne gën ci yóbbali mooy ragal Yàlla. Kon aay boobu leer na. Ñu ñëw ci sunna. Yéen de salaasam ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa xaj wa soomi ramadan, mooy ñeenteel ponk, wa xajul bayt door ñëw. Kon sunna ci boppam jàngal nañu ne xoor dafa war, te ponk islaam bi benn mënul dem bàyyi moroomam. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci waram. Su ko defee ñan ñooy xoor? Wax naa ko, mooy jullit bu mat mukallaf te am xel te amul ngànt. Ngànt ya bokk na ci xaydu, nifaas, màggat moo xam ne màggat na ba mën a tut, or wàcc na ko. Ki amut xel ndax dof la, kooku xoor waru ko. Gone gi matagul mukallaf, xoor waru ko. Yéeféer bi xoor war na ko, waaye bu ko defee du wér. Waaw, ki am xaydu wala nifaas, xoor war na ko moom it, waaye bu ko defee daf dut wér. Yéeféer bi xoor war na ko, waaye la tax du wér mooy ñaar baatu seede yam saxalagut. Ñooñ la woor war. Léegi mu des nag ci ban weer lañ ko war a def. At mi yëpp 12 weer la. 12 weer yi, weer wi ci gën mooy weer wu ñuy tuddee ci arab Ramadan. Lu tax mu tudd Ramadan, ndax xam ngeen ko? Arab yi biñ demee ba bëgg soppi turu weer yi def ko ci làngu arab, biñ demee ba ca weeru koor di ko tuddee, dafa tombeek jamonoy tàngoor, ñu tuddee ko Ramadan. Dafa am ñu ne loolu mooy sabab ñu tuddee ko Ramadan moom weer wi. Am ñu ne déedéet, lii sabab bi mooy Ramadan yarmadu zunub, maanaam dafay lakk bàkkaar yi, dafay lakk bàkkaar, daf koy ruyal, moo tax ñu tuddee ko Ramadan. Noonu la it weeru koor moo gën ci mboolem weer yi. Lu tax mu gën leen? Mooy weeru koor dafa am ñeent yu ci nekk yu nekkut ci ya ci des. Bi ci njëkk mooy weeru koor ci la guddi gi gën a màgg ci weer yi, maanaam ci guddi yi nekk, muy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr moo gën junne weer, comme ni ñu koy jàngee ca inna anzalna fi Laylatul Qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul Qadr xayrum min alfi shahr, xayrum min alfi shahr. Kon moo gën junne weer moom Laylatul Qadr, te pourtant mu ngi ci biir weeru koor. Muy benn. Ñaareel bi ci weeru koor gën a yeneen weer yi mooy weeru koor ci lañ wàccee Alquranul Karim mi gën ci mboolem téere yu Yàlla wàccee. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Kon Alquran mi gën a màgg ñu ko wàcce ci weeru koor, muy ñaar. Bi ko ñetteel mooy koor ci boppam mooy farata. Mënoon nañ ko def ci weer wu ne, waaye suñu Borom yëkkati ko jagleel ko Ramadan. Kon loolu tam ngëneel la gu weeru koor gënee yeneen weer yi. Mënoon nañ ko def ci dul xijja mbaa dul qaada mbaa shawal mbaa shaban ba mu jeex, mais ñu ngi ko def ci Ramadan. Bi ko ñeenteel ci yim gënee yeneen weer yi mooy weer koor li ci nekk ci ay nawaafilaat, ci ay sodoqaat, ay daawaat ba mu jeex. Yooyu pour nga fekk ko ci beneen weer yombul. Ñeent yooyu moo tax weeru koor moo gën ci weer yi. Ñenn ci borom xam dañuy wax ñu ne sax koor booy xool moo gënal suñu Borom ci yeneen jaamu Yàlla yëpp, donte dañ naan as-salaatu a'zamul ibadat min ba'di shahadatayn, waaye koor moo gënal suñu Borom yeneen xeeti jaamu Yàlla yi. Lu tax? Mooy suñu Borom dafa ci xadiisul qudsi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi, koor maa ko moom, comme maa ko moom nag man maa koy fay. Da ngay dégg ñu naan julli boo ko defee tuyaaba ji dañ la koy fay ful par fukk par fukk ba 700 ba lu ko ëpp. Sarax boo ko defee dañ la koy fay di la ko ful par fukk par fukk ba 700 ba lu ko ëpp. Yëpp am na ay ayat yu koy tegtale, waaye bañ a guddal.
Mais boo demee ci koor, suñ borom daf ne maa koy fay, te pourtant tuddut naan dañ koy ful par fukk wala par nangam. Te suñ borom nam toll lay fayee de. Waaw, nam toll lay fayee. Suñ borom mu mel dañ ko laaj nag lu tax nga ne yow yaa koy fayal sa bopp? Mu ne ndax ki woor yada'u shahwatahu wa aklahu wa shurbahu min ajli. Ba pare ne wala xuluufi fami saim atyabu inda Allahi min riixil misk, ci riwaay am ñu ne min tibil misk, ñaari bi riwaay la. Aw kama xaal. Suñ borom ne ki xoor dafay bàyyi bànneexam, bàyyi lekkam, bàyyi naanam ndeeg man. Pourtant mënoon naa wéet ci barab bu mu ne kenn gisul ma fi, mu lekk mbaa mu naan, waaye xam gim xam ne man maa ngi koy gis. Inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, dara du nëbbu ci moom, moom suñu borom. Xam gim xam loolu, salaasam wax na ci hadis ne afdalul imaani an taalama anna Allaha maaka xaytu ma kunt, xaytu ma kunta. Li gën ci gëm Yàlla mooy nga xam ne suñ borom mu ngi ànd ak yow foo mën a ne. Loolu la jàmm bi xam ba tax mu xoor, bàyyi léppi bànneex ndeg man, kon man maa koy fayal sama bopp te amut ful nag, maanaam amut limite. Bokk na ci koor, dañ naan la bu koor jotee dañuy ubbi buntu aljanna yi. Aljanna juróom-ñetti buntu la am, tëj buntu safara yi, safara juróom-ñaari buntu la am, jéng shayatin yi. Léegi maanaam koor kon ñun dañ ko war a yàkkamti, parce que safara, maanaam safara dañ koy tëj, du ubbeeku ci koor. Buntu aljanna dañ koy ubbi, du tëju ci koor. Ñu jéng seytaane yi. Boo ma laajee lan moo tax ñu ne dañuy jéng seytaane yi, ndax hadis bi daf ne wa sufidati shayatin, dañuy jéng seytaane yi. Lan moo tax kon ñuy gis ay mbon di am ci koor gi? Tegtale woon ne buñ jéngee seytaane yi dootuñ defati dara ci doomu aadama bi. Loolu benn la ci, danaa ko leeralaat. Wala su fekkee loolu lay tegtale it, am na yoo xam ne du jëfu seytaane waaye jëfu bakkan la, parce que bu ñu fàtte ne comme ni ko borom daal doon jàngalee, ruux mooy président bi nekk ci jëmm ji, premier ministre mooy xel. Xel am ay ñoo xam ne ñoo koy liggéeyal, ay surgaam, lu mel ni nopp, bët, làmmiñ. Bakkan ñëw opposé wu, ànd ci ak bànneex ak iblis. Léegi nag xel mi nga xam ne mooy premier ministre bi, bu caméraman bi demee film te mooy bët, xam ne film rek lay def, moom du dégg. Bu ñëwee xelee segg, su baaxee mu dugal jox ruux, bu baaxul mu dàq ko. Su fekkee enregistrement bi te mooy nopp dafa enregistré ñëw mu baax mu jox ruux, su bonee mu sànni. Bu maanaam enregistrement bi su fekkee ne maanaam ki nga xam ne moom day wax rek te mooy làmmiñ ba tey, bu baaxee mu dugal, su bonee mu dàq. Seytaane ñëw opposé ànd ak bànneex ak bakkan. Léegi nag bu koor jotee ñu jéng seytaane yi ba pare, ngay gis yenn xeeti mbon di des ci jaam ñi. Kon da ngay xam ne jëfi bànneex ak jëfi bakkan ñoo fi des. Benn borom xam-xam nee na su bànneex amutoon ñëpp baax, te bu ñëpp baaxee dee du am yoon ci doomu aadama yi, te bu dee amut yoon ci doomu aadama yi konoon duñ xaj ci kaw suuf. Moo tax gannaaw bànneex am na faaw ñenn ñi bon, gannaaw ñenn ñi bon na faaw dee am, suñu borom duma leen. Ñu ne nag seytaane yi yoonam ci dawukaay dareet yi la ne, maanaam fi dareet di jaar foofu la seytaane am yoon di fa jaar. Fekk dara jaa ngi daw rek, seytaane mu ngi mën di am accès ci doomu aadama bi. Boo lekkatul naanatoo, say buuti tëju, dafay mel ni raakool bu def ndox rek. Bu ca melentaan duggee, ndox mi daf koy yóbbaale, dara du ko kal, ndax raakool day ubbeeku. Amaa bu dee raakool bu def ndox la, rawatina mu tëdd ci naaj, danaan latt rek, lu fa bëgg dugg boo xawee dijji tuuti doo fa xaj. Seytaan noonu lay mel, bu doomu aadama bi lekkut naanut, fi mu war a jaar day xat, du fa xaj. Terewul nag léeg-léeg mu mën a def yenn ay jeexit, waaye du fa xajati. Am na ñu ne loolu mooy jéng gi, am ñu ne déedéet, jéng nañ ko, du mënati dara de. Li ci des nga koy def ci ay bon bon, ay xalaat ak yooyu yëpp bànneex la ak bakkan bi. Kon loolu ba tey ay seewtal yoo xam ne baax naa xam. Koor gi nag buñ demee ba nga xam ne Shaabaan am na 29 fan, mbooloo moo xam ne ñëw nañ ne gis nañ weer wi, dañ cee sukkandiku ba woor. Ndax du ñuy faral di dëppoo ci wax lu du dëgg. Mbooloo bu ñu taxawee bu ñuy wax lu du dëgg rek, boo xoolee bu fekkee ku mën a ràññee nga, da nga ci gis ñuy am déngi-déngi. Wala du mbooloo waaye ñaar ñu Islam maam reconnaître seen ak maandu la, mooy d'accord na ne ñii maandu nañ, buñ saxle ne gis nañ weer wi, ñoom dañuy woor, nit ñi dañoo war a wooree ci ñoom, mooy war a sukkandiku ci ñoom woor. Amaa bu dee kenn moom moo ñëw ne gis na weer wi, yëpp maa ngi ci tertu ko pour woor de, ñëwaguma ci wum ga, ma ñëwaguma ci xore ga, maa ngi ci wum gi. Su kenn ñëwee ne gis na weer wi, kon moom war na mu xoor. Mboolem koo xam ne it amut yitt ci gëstu weer fii naam feeñut, su déggee kii ne gis na weer wi, dafa war moom mu xoor. Waaye koo xam ne mu ngi def ijtihaad ci wàllu weer feeñ naag fu mu toll ak yooyu, du sukkandiku ci kenn woor moom. Amaa ku du def ijtihaad ci wàllu weer, kooku dafa war a sukkandiku ci kenn ki maandu ki ne gis na weer wi mu xoor. Kon moom war naa xoor. Ku amut ijtihaad ci gëstu weer war naa xooree ca moom. Léegi nag du yem ci loolu, moom kenn ki maandu ki dafa war a yëkkati xabaar bi. Li may wax ne yëpp téere ko xam, dafa war a yëkkati xabaar bi yóbbu ko ca qaadi ba mbaa ca imaam ba, wax ko ko. Su ko waxee, du ñàkk keneen ni moom te maandu gis weer wi, moom it ñëw wax ko ko, imaam mën a sukkandiku ci ñaar ñu maandu ñi ba joxe xabaar bi. Bu loolu yëpp amut, kon ñu ne kon gannaaw seenu nañ gisuñ, ndax lan asamaan dafa niis wala leneen, Shaabaan na mat 30 fan. Su matee 30 fan nag, kon léegi lay amatut. Képp koo xam ne woor gi daa war ci yow rek, da ngaa war a woor bis boobule. 30 fan yi Shaabaan bu matee daal, kon bis ba ca tegu ci koor gi la bokk. Yéene bi fu ñu koy defee yéeney koor mooy bu fekkee teel nga am information ne weer wi feeñ na, bu jant xasee so ba fi fajar di xaree yëpp barabu yéene la. Bu fekkee 22 heures nga door a jot information bi, li ko daggee 22 heures ba fajar di xaree barabu yéene la. 0 heure nga ci door a jot, diggante ba barabu yéene la. 1 heure la, 2 heures la, ba baa fajar di xaree, foo ko ci dooree, foo ko ci jotee rek barabu yéene la. Boo xasee yéene benn yéene nag, ci buñ na suba la ñuy commencé woor, yéene boobu li feek daggoo benn bis ci biir koor gi mën na di continuer, jarut ngay beesalaat. Loolu tam waxuk ñenn la te moo gën a siiw tamit. Am na ñu naan koor gi bis bi lépp, maanaam bis bu set bisuk boppam la, ndax suñ borom bi mu naan koor daf naan fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyaamin uxar, ci yeneen fan, min ayyaamin uxar, te mooy na bàyyi ba yeneen fan yum jàppandee mu fay leen ca. Léegi nag gannaaw min ayyaamin uxar la wax, ci la ñii déggee ne kon koor gi bis bu set bisu boppam la, yéene boppam la war a am, comme ni nga xamee ne julli heure bu nekk lay war, waaye bis bu ne ak julli juróomam, julli gu ne ak yéene boppam la. Waaye li gën a siiw nag moom tiir yi wax ko mooy boo xasee yéene buñ ne suba la ñuy wum koor, benn yéene boobu fekk amoo ngantey dagg ci biir koor gi doy na sëkk wala ngay beesalaat. Boo waree ba ci biir nag nganta dab la gu tax nga dagg, moo xam da nga juum lekk mbaa naan mbaa nifaas wala xaydoo gaar wala tukki mu dagana daggee koor ak gaar wala leneen moo gaar luy waral dagg, kon dafay war li des ci koor gi bis bu set ak yéene boppam. Boo xasee yéene nag njëkk fajar di xar, balaa ngay amatee droit di lekk mbaa di naan, faaw jant dafay so ba mu wér la ne sona. Boo xasee yéene fajar xar, doo lekk, doo naan, doo ànd ak sa soxna, doo bànneexu ci moom sax, ndax dañ naan bu la leeree ne boo bànneexu ci sa soxna ci bëccëgu koor dañ ci génne masiw, leer na la, kon xaraam na ngay bànneexu, te boo bànneexu ba génne ca masiw, fay kese moo la ciy war, fa lay alqadaa faqat. Waaye su fekkee ne leer na ko ne bu ca bànneexu dana ci génnee mëni yi, xaraam na mu def ko, te bu ko defee ba génnee ko ci dana fay, dana kafaara, fa alay alqadaa wal kafaara. Amma buy sikki sàkk ne maanaam bu xamut ndax bu bànneexoo dana génne wala du génnee, ba tey xaraam na mu def. Bu ko leeree nag ne bu bànneexoo tam du ci génnee dara, sib nañ ko. Wax nañ ne am na saxaabi bu ko du jaru may tudd turam, xam naa ko baax nag, sant Yàlla, waaye daan na ko def di bànneexu ci soxnaam ci bëccëg koor, waaye moom xam na ne dara du ko ca fekk te xam nit fu mu ca yem. Kon as-sawm suñ ko waxee dëgg ci luxa moo di as-samtu. Loolu wala sayyidatuna Maryam mi nga xam ne xayru nisaa'il alamin, Moo doon wax maam bi ko suñu borom di bi suñu net li xisaam, mu naan: inni nazartu li rahmaani, inni nazartu li rahmaani sawman falan ukallima al yawma insiya. As-sawm goog mooy as-samt, bul neex ngeen as-sukut, mooy du ma wax ak kenn tey. Waaw, loolu mooy ci luxa wi yan wala nga ne luxatan. Amma bu dee istilaahan inda sharia, mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farji, mooy sa biir doo ci jot li dara, moo xam ci porox la jaar, wala ci bët, wala ci nopp, wala ci gémmiñ, wala ci feneen foo xam ne ab bën bën la bu mën a jaaree. Sa kanam tamit da nga koy téye ba keroog guddi gi wàcc. Xam naa du ñàkk bu ñu demee yim yeneen jëmmi jamono incha Allah dañ wax nag ci yi nga xam ne bëgg nañ ki woor di ko melloo ci ay jikko incha Allah. Waaye nag fi ni dañuy waxaale ci nga xam ne moom la koor gi bëgg ak moom la bañ. Su ko defee nag, boo wooree ba ngoon jot mu des lu dul dog, li gën dañ naan ndax ñoo caati ñu naan taajilul fitr wa taaxiru suxuur. Loolu nag ñu bari mën nañ cee def erreur. Taajilul fitr, gaawee dog, man damay faral di wax ne maanaam xoor ba ngoon jot bis bi yëpp nga bëgg jëfandikoo xadis bi ba tax nga yàq sa koor gi yëpp ci lan dog nga te jotagut, bëgg ñu naan diw dafay topp sunna, loolu jaru ko. Jant bi dem ba so ba mu leer la ne sono sax ba ay minute tegu ci nga door a dog, moo gën fuuf nga naan damay topp sunna ci gaaw a dog ba laal ci jant bi dara te fekk des na. Boo xasee dog nag, mën ngaa lekk, mën ngaa naan lépp lu la doon tere ci loo xam ne dagan na ci yow, ay lekk ak naan an sa soxna yëpp mën naa nekk. Su ko defee mel na ni ñu ngi bëgg guddal, waaye tamit nag yaakaar naa li ñu wax sax doy na. Loolu rek mooy koor. Waaw, boo demee ba nga xam ne daal léegi dog nga, mënate ngaa def lépp lu ñu la tere woon, noonu nga koy toppee ba koor gi jeex. Ba koor xanaa daal leen lu ñu ciy cof mooy dana am solo, mooy bépp jigéen joo xam ne da ngaa ëmb ci koor, ragal nga ñàkk lekk ñàkk naan ba li nga ëmb loroo ca, téere yi nee nañ mën ngaa lekk naan, su koor gi jeexee nga daal di ko fay. Boo koy fay nag, ñenn ñi ñoom ñoo naan na nga lele, waaye am ñeneen ñoo xam ne dañ naan la doo lele parce que ngant gi tegoo ko sa bopp. Comme nag lépp ci biir ngir gi la nag, boo ci jël baax na. Man su ma doon jigéen, su ma demee bay fay du ma lele, xanaa su ma ko amee def ko dégg Yàlla rek, waaye su ma ko amut, boo ko amut benn amut benn coono. Noonu la it kii nàmpal, su ragalee li may nàmpal mën naa loru, mën naa lekk naan ci koor gi, bu koor gi jeexee mu daal di fay. Buy fay du lele. Am na ñu ne dana lele, am ñu ne du lele, loolu tam ñaari wax la, waaye yëpp ci ngiru Maalik gi la. Màggat mi nga xam ne màggat na ba maatuta woor, koor wàcc na ko, kooku tam dañoo sopp rek bis bu set ci biir koor gi mu génne lu suur nit mu jox ko ko su ko amee, su ko amul tam lu ñu sopp rek la. Alkaraahatu laa tamna'ul jawaaz. Kon daal loolu rek la ñu waxoon ne dañ ko partage wante ak yéen, di leen sant, di leen gërëm. Kii doon wax yéen di Alxaaji Abdullah ibni Ahmad Aljamali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.